Waaw, lu xewati?
Non, li xew kay yow laa koy laaj.
Un.
Sa xel daa ne ci Parcelle xanaa.
Parcelle.
Ah.
Yàgg na.
Luy sa problème?
Non, Parcelle dama war a bëre ak ñoom, suñu rongoñ yi ba léegi paregul.
Parcelle kan nga fa war a bëre?
Parcelle ñëpp daal.
Déet.
Am na combat.
Non, dafa ndànk, damaa gis nga dëkk Vieux Top.
Waaw, dama war a bëre.
Mais lan moo tax nga dëkk ko? Luy
Non, dafa am benn promoteur bu ma woo, wax ma, wax nan ba juboo daal.
Sa diggante Vieux Top.
Waaw, dañuy am quoi, foog ma daan kenn ku dëkk Parcelle rek mën a féex quoi.
Lu lay féexal?
Ma daan kenn ku dëkk Parcelle.
Ah.
Comme Giro Seras daw na kay. Te moom tapet la quoi.
Giro dañ doon dox sa diggante moom.
Dañ doon dox sama combat ak moom quoi. Moom daa am benn règlement de compte bu ñu war a lijjanti maa moom.
Giro Seras.
Bóor na Yàlla. Li may wax ni man Ziza daa am règlement de compte bu ñu war a lijjanti maa ak yow.
Lan la, ban règlement de compte?
Non, moom xam na bu combat bu ma Yàlla dimbalee ba ma génn ci ñoom rek, bu combat yi taxawee ba ma génn ci ñoom, dina xam lépp dëgg la. Billaahi. Parcelle jotee ma fa kenn dara, man te Parcelle laa dëkk ñoom, unité 14 laa dëkkoo.
Mais non, boo nee samay rongañ.
Non, parce que nit ñi def moo tax quoi. Franc dafa ñu ñëw daan jël bu ñu metti. Barki sëñ Abdou Lahad, li ma gën a metti sama àdduna mooy loolu, jël bi mu ñu daan, ñaari jël yëpp.
Lu tax mu metti la?
Bi mu daan Soq ak bi mu daan Ama Baldé dafa ma metti.
Lu tax mu metti la?
Parce que doomu Pikine Non, sport, non, Franc démb
Mais sport la, Franc. Est-ce que nekkul parce que Franc dafa gëm ni moom Pikine amul ku ko fa mën.
Non, moom barki dem dama dem def benn émission ak benn chaîne, ma ne non, Franc ni muy communiquer gars yi, loolu laa la wax.
Waaw.
Maa ngi jégalu quoi. Bu la neexee communiquer lu la neex.
Waaw.
Yow yaa xam, yow la concerne.
Waaw.
Parce que man damay wax rek quoi, parce que champion nga. Xam nga affaire yooyu.
Waaw.
Xam nga, mais man sama jëm bopp laa, man ñi ma soxla, man dinaa fexe bi bëre Parcelle, yàlla naa yegg sax si yow, yàlla naa dem bëre ba ñu may daan daan ba yegg si yow. Parce que derby la quoi, ñoom dañ ñoo sonal quoi. Waaw, moo tax ma bëgg a bëre ak ñoom.
Est-ce que xam nga ne Vieux Top mi ngay topp di ko laaj, ni nga ko bëggee nu ko raw la la bëggee.
Man maa ko raw fop 100 000 yoon, mais man maa bëgg a bëre ak ñoom. Su ma jógee ci Vieux Top dem ci ay Giro Seras, dem ba ci Mbàkke yu fay sax dinaa bëre ak moom.
Mbacke Faye men.
Billaay, Petit Lo rek laa dul bëreel quoi.
Non, lu tax doo bëre Petit Lo?
Petit Lo daa yaru.
Yaruwul de.
Daa yaru, man dama ko estimé, dama ko bëgg. Xam nga Petit Lo, Petit Lo ak kii nu mu tudd, Anaconda.
Non, bul baab, bul Waaw.
Ay booy yu yaru lan.
Yaru ba ci lan?
Waaw.
Yaru ba ci tàkkusaan.
Ñoom ñëpp mais ñu des daal ñee moom damay bëre ak ñoom.
Léegi ñee kon dañoo yaru diku, da nga leen bëgg a yar.
Waaw, ñee dañoo yaru diku moo tax. C'est mooy lu ma la wax rek, man daal l'essentiel lu ma la wax.
Non, Vieux Top du wax.
Non, Vieux Top Sama Vieux Top fekk na ma ci géej gi may bëre ba may daan ñoom, fekk nañ ma foofu ci géej gi may bëre daan ay bébé Modou Lo foofu ci géej gi.
moom du wax.
Bébé Modou Lo seen biir koñ laa ko fekk mbot ko. Man maa xaw a kii ne ci seen biir géej boobu laa leen fekk, tournoi bi sa kër yi ma mbot ko fa seen biir koñ, ñoom ñu ngi fa. Li ma lay wax ni.
Yow mos ngaa dugg Parcelle?
Waaye yow musuma bëre benn mbëru Parcelle. Moo tax ma bëgg a bëre ak ñoom, moo tax ma bëgg a bëre ak ñoom, damaa bëgg a bëre ak ñoom.
Mais ñoom li ñu gëm mooy bu ñu doon nelaw, Pikine mënu leen a yee, waa Pikine.
Waaw, am nañ ci droit.
Bu ngeen dajaloon yéen ñëpp.
Billaahi wallaahi lazim, fii laa la ko waxee. Lu tax may nekkaat ci affaire yi bu baax a baax, lii yàlla na sotti ban wax ñu ban close signé ko nga xool. Dinañ fi toogaat, di nga ma waat téléphone. Bu ma ko daanee pare ci kàttu Yàlla, di nga ma waat téléphone. Du ma leen may dara. Wóor na Yàlla, gat sa gat sa rek, du ma leen may tous. Ñooñu laa bëgg a bëre, ñoom ñëpp laa bëgg a bëre. Waaw, am naa ci droit.
Ëllëgu Franc ci làmb lan la?
Waaw, Franc champion la. Parce que ba may ñëw ci dëkk Unité 14, mi ngi bëri ci mbapat yi. Mu may romb quoi, mu may romb, su ma rombee ma naan sa waay mais buy bii kii dina nekk champion la, affaire yooyu noonu quoi. Man li ma gis laa ba.
Boobu sa booy la, sa booy la quoi.
Waaw, du ma suñu rakk la, ñoo ko mag fop comme ni ñu magee Ama Baldé. Ma ne non, kii nii champion bu mag la. Di ko gis quoi, muy dem, ñuy dem, ñuy dem, ñuy dem, ñuy dem ba un jour ba gis mu bëri jàpp suñu benn copain daan ko premier combat arena. Ma ne waa tënn waat ma gis man leen kii kenn du ko gaaw a daan, mu champion la, parce que dama doon gis mbapat yi ni mu doon def Parcelle. Ma loolu tax ma estimé ko quoi, aw ma lu may wax ci moom parce que maa moom jotewuñ dara. Victoire bi yàlla na la jig, mais man am naa droit ma ne damay bëreeg mbëru Parcelle. Mais Franc champion la, Modou Lo champion la. Ak Papa Sow suñu grand boobu tamit champion la, ak Goro Sock. Waaw, ñooñu ñëpp ay champion la. Mais dama bëgg a bëreeg man mbëru Parcelle. Waaw.
Eumeu Sène.
Waaw.
Di nga ko digal mu jël Franc?
Barki sëñ Abdoulaye, yàlla na ko jël. Bu ko jëlee ñun ñëpp ay bàyyi suñu lépp dëggu géej di entraîné ñëpp.
Eumeu Sène mun na dara ci Franc?
Billaahi mën na ko daan. Ba Eumeu Sène mu mënta daan Franc, ñu wax ak moom. Eumeu Sène amul ku mu mënta daan. L'essentiel lu ma lay wax ni Vieux Top, yow war na nga waaj bu baax a baax. Wax nañ li ñuy wax nag, amul sama rax nii, amul nii, pare jëlal combat bi ñu bëre ko.
Non, Vieux Top dina jël combat bi.
Ah, dina ko jël.
Bu ko promoteur doxee dina ko jël.
Maa ngi suivre say live, na dugg ma dugg bokk. Waaw.
Tey suñu jigéen wax ma ban heure.
La ilaha Non, loolu xaaral, loolu dinañ ko togg.
Ban heure nga may woo? 250 000 sax ku ma fay ma bëri.
Duñ la yokk.
250 000 sax wala 100 000 sax ku ma fay ma bëri ak ñoom.
Déet waay.
Barke sëñ Abdou Lahad mi ma yaakaar. Sëñ Abdou Lahad laa yaakaar, dama ko woo si ay caaxaan. Des na si yow. Woo ko ngeen tëgg ko.
Waxuma loolu de.
Waaw.
Li nga wax ni yëpp leer na.
Waaw.
Wóor na. Mais Ama Baldé, lan moo ko daan?
Waaw.
Ban erreur la def ba Franc daan ko?
Waaw, Ama Baldé, erreur bi ko njëkk a daan mooy Pikine dañ ko yan làmb. Dañ ko yan quoi, te Ama booy la. Ama dañ ko yan la nga xam ne nii attanu ko. Xam nga mbooloo bi ñuy gis, xam nga ak gars yi nii, xam nga attanu ko. Te xale la daal. Te man Ama dama ko ñeemantal, dama ko yërëm daal.
Lu tax nga yërëm ko?
Parce que si fi mu jugee quoi, ñu ba si combat Modou Lo kii, Modou Lo Ama Baldé, maa bëre combat spécial bi. Ba ma daanee, dem naa ci moom, waxtaan ak moom, ñaanal ko. Mais moo xoolee sama yaram dafa daw quoi, du ma ko gisee quoi. Te Ama am na lu nekk ci moom quoi, mais Yàlla na ko suñu borom dimbali quoi, lu munti nekk ci moom teg ak lépp lu ko munti dal la, Yàlla wéral ko daal.
Li nekk ci moom lan la?
Non.
Lan la?
Xamuñu daal à 100 %.
Mentalement Ama daa parewul.
Non,
Ama nangootul entraîner, Ama daa amul ñaan, Ama dafa am ñu mu joteel biir Pikine. Lan mooy problème bi?
Ama jotewut ak kenn Pikine. Ama cata ko sonal.
Cat.
Waaw, cata ko sonal. Ama bu dee wàllu entraînement, ñun 3 heures lañ doon entraîné. Bu ñu jógee 3 heures, mu yéeg foofu si toolu Iran yi. Añ, ñëwaat, ñu nekkaat si diini. Barke sëñ Abdou Lahad. Mais nag parfois cat dina sonal nit quoi, ñëpp a ci jaar. Am na ñoo xam ne sax ñoom Balla Gaye daloon na fi ñu ne dina gàddaay, mais ñun bëgg nañ Ama, Yàlla suñu borom defal ko jàmm ba mu ñëwaat, gën a ñëwaat ci làmb. Parce que champion lay mës a doon. Parce que Ama du question ñàkk encadrement, du question ñàkk dara de. Mais nit parfois di nga yot loo xam ne nii waroo ko jot. Parce que Yàlla bu la bëggee moo lay teg tolof tolof. Mais lépp dina jeex. Beneen message nag bu may lancé. Ñu yore seen làmmiñ yi di wax ci biir Pikine, nañ téye seen làmmiñ.
Ñu yor seen làmmiñ.
Ñu yor seen làmmiñ biir Pikine di wax naan ay Ama pare wala dafa waroon a def nii, dafa def nii. Ama lañ gën a pare. Mais c'est-à-dire Yàlla moo yorul ndam, parce que am na tamit ñoo xam ne nii, man waxuma ñëpp nag. Am na ñoo xam ne ni tamit victoire Ama lañ bëggoon. Ñooñu moom Ama jaral na leen tey. Mais bu defet amee, bu kenn wax kii wala kaa wala lee, Yàlla moo yore ndam. Yàlla mooy joxe, mooy xañ. Kon Yàlla bis boobu daf ñoo xañ. Nañ boolewaat, ñu toogaat ñun ñëpp, ñu waxtaanaat. Nañ toogaat, ñu waxtaanaat ñun ñëpp. Am na loo xam ni Pikine xaju fa. Waaw, am na loo xam ne xajul biir Pikine.
Lu mel na lu mel.
Comme ay affaire de clan xajul biir Pikine te bëgguñu ko fa. Ñun jàmm lañ woote.
Mais loolu yàgg ngeen ko woote, mais daa mel ni musul
Non, c'est-à-dire mooy lu ma la wax rek. Ama, Eumeu Sène, Boy Niang, Sokh, ñoom Jacob, ñoom Pokola, ñoom Ndiaga Thiam, ñoom Boy Zil, ñoom Jara 2, gars yi amuñu problème. Ay Valdo amuñu problème. Mais dafa ñoo xam ne nii saa waay boo ñëwee dëkk Pikine, am sa néeg 25 000, commencé topp néeg mbër yi, di leen sonal, di yàq yàq bu ne.
Kon da nga bëgg wax ñi yàq Pikine ay wàllu yaan?
Dëkkuñu fa, juddoowuñ Dominique, dañoo waale yaan si rek ñëw fa. Mortala duñ gaafal moom, am na lu mu wax ba gars yi naan noo yéegi yéegi. Kooku Mortala, il faut gars yi di comprendre tuuti. Mortala ñu gën a bëgg Pikine ci la bokk. Ñu gën a bëgg Pikine ci la bokk. Mais tey Mortala, ñun lu ñu lay ñaan, ñun yow suñu fierté nga, lu ñu lay ñaan, jëlatul communication bi ngay wax. Booy waxati, bàyyil ba ñëpp toog, nga woo ñu ñëpp, ñu toog, ñu waxtaane ko.
Mais Mortala wax na ba xolam tooy mu
Ba non, parce que daa bëgg, parce que gis nga Ama, billaahi wallaahi, keroog stade am na ñoo xam man maa ngi tey, sinon dañuy xaru. Man dew may sax, maa ngi woon si parking bi toog, mais man lu ma gën a jooyloo sama life laa la wax mooy boo yooyu noonu ma gis. Billaahi wallaahi lazim. Te bu ma koy wax nii sax sama xol day damay ñëg quoi. Parce que lamb lam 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 lamb lu si nekk dafa doy waar quoi. Te Ama, billaahi, Yàlla na ko suñu borom taxaw. Champion la. Man boo waxul dama faral Ama, dama faral Boy Niang, man Pikine laay supporté. Parce que doomu Pikine la, amul kenn ku mu ci yéene lu bon.
Incha Allah.
Waaw, di leen ñaanal ñoom ñëpp jàmm, nañ juboo, ñu bokk ndey bokk baay. Ñun suñu grand Eumeu Sène, gàcce ngaalaama. Grand bu baax la. Man bu njëkk ko daanaa wax soo naan grand bi nii, grand bi dafa soof nii ak nii, mais grand bu baax la. Parce que damay préparer combat, maa tey mas may toogoon di waxtaan. Këram laa ñëw jour boobu, xar la rey. Billaay, ñu toog ko dama daal, ñu pare, mu yëkkati xaalis jox ma. Grand Fall yi, boo ma seetaanee di nga xam lu may wax. Mu yëkkati enveloppe jox ma. Ba ma demee, xaalis bëree si nekk. Billaahi wallahi lazim. Donc kooku noonu ñun amuñu fayam quoi, suñu fierté la. Eumeu Sène mooy suñu papa, mooy suñu maam, mooy suñu lépp. Waaw, ñun topp ñu kenn ku dul yow. Yow loo def rek noonu la. Waaw, yow loo def noonu la. Di la ñaanal Yàlla jàmm. Grand, boo ñu mënee jëlal Franc daanal ñu ko, nga jël nga daanal ñu ko.
Waaw, tamit maa ngi wax sama benn copain Manu Evans. Waaw, mënumaa wax ca mu ko tudd Manu Evans. Maa ngi lay ñaanal Yàlla jàmm, Manu Evans. Maa ngi lay sant bu baax a baax yow Série Finnois. Maa ngi lay sant di woo waa ñetti mbaari képp njaago yi nga xam ne ñooy béggee Manu Evans yëpp, ba ci waa Guinée ñu ngi leen béggee. Maa ngi sant ñëpp, mais sama grand Khalifa Gaye, Khalifa Gaye, maa ngi lay sant di la ñaanal Yàlla jàmm. Khalifa Gaye, loo bëgg rek Yàlla na la suñu borom defal. Taalibe sëñ Babacar Sy boobu mooy Khalifa Gaye. Yàlla na la suñu borom defal jàmm. Yow tamit di la bëggee parce que lépp ci yow lay leeree nag.
Waaw, loolu leer.
Dal jàmm.
Jërëjëf.
Waaw.